Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, English Conversation in Wolof, to learn English with Mr. Ba. Ok, tey dañoo am nag dialogue bu neex wala conversation bu neex bu dox ci diggante Ali ak Saliou, ñuy wax di fàttaliku seen démb, ñu mën see jàngitim lu bari. Ok, Saliou: Hi Ali, how have you been? Nuyu naa la Ali, ci loo nekkoon? How have you been? Ci loo nekkoon? Ali: Oh Saliou, I'm doing well. Oh Saliou, I'm doing well. Ali nee na ko Saliou, maa ngi ci jàmm. How have you been mooy ci loo nekkoon. Mën nga tontu tim I was plus li nga doon def, waaye mën nga wax I'm fine, I'm good. Jamono yi nga ma gisul tim maa ngi ci jàmm. Ok, I'm doing well, I'm good. I was looking at my childhood pictures. I was looking at my childhood pictures. Dama doon xool samay nataali démb, jamonoy ndaw. Loolu mooy childhood. Baatu child mooy xale, childhood mooy jamonoy xale, comme ni nga xam ne neighbor mooy dëkkandoor, neighborhood mooy ci dëkkinu ndoor. Maanaam neighbor day nekk tur, mën nga wax ne moom sama neighbor la. Neighborhood nag mooy dëkkandoor gi. Childhood tim noonu la demee. Do you remember those days? Do you remember those days? I think you don't forget those days. Wow, those days are unforgettable. Do you remember those days? Yaa ngi fàttaliku bis yooyu? Those mooy contraire these. Those mooy yële, these mooy yii. Saliou: Of course, we were in the village. Of course, we were in the village. Waaw, xii ba ñu nekkee nag ca dëkk ba, ba ñu nekkee ci village ba. Village mooy village. We were wala when we were in the village. I don't forget that. That time the life was so easy for us, we could do whatever. Running round, fishing and riding bicycles, whatever. All the kind of play. Running round, fishing and riding bicycle. Di dawantu, di fo, di nappi, dem di wut jën ak di war welo mooy riding bicycles. To ride mooy war. Those were such carefree times. Oh, those days were such carefree times. Yooyu fan yooyu wala yooyu nekkoon jamono yooyu nekkoon nañ ay waxtu yoo xam ne waxtu yi da ngay am liberté, da ngay mën a dem fu la neex, da ngay mën a def lu la neex te dara dul ci fekke. Carefree times. Care, bàyyi xel mbir, waaye free am ci liberté tamit teg ci. Ali: Yes, and at night we used to play. Oh, and at night we used to play. We used to talk to our grandma, our grandpa, and our parents at all. Ali: Waaw, ak guddi gi dañu daan fo. We used to, dañu daan faral di. We used to do that, dañu daan faral di def loolu. We used to talk on phone, dañu daan faral di wax ci téléphone. Saliou: And our grandma, she baked the most delicious cookies wala foods, bu la neexee nga remplacer ko comme cookies. Our grandma mooy sunu maam, waaye nag bu jigéen, bu dee grandpa mooy bu góor. Moom moo daan saaf, mooy lakk, saaf lekk yu neex yi. Baked mooy saaf. The most delicious food, lekk yi gën a neex. Loolu moo tax sax I can still taste them. Oh, I can still taste them. I can still taste them mooy ba tey mën naa des man loolu, ma koy mos, ma koy ñam, ma koy xeñtu. Taste mooy mos bu jëm ci gu loo xam ne da nga soxla xam nu muy saf. Still mooy des ci mbir. Oh, you still in the bed? Yaa ngi des ci lal bi ba léegi. Eh, I'm sorry, I still working right now, wala I'm still, maa ngi liggéey nii. Ali, oh, our childhood is unforgettable. Our childhood is unforgettable. Time yi sunu jamonoy ndaw moom kenn mënul ko fàtte. Forget mooy fàtte, forgettable mooy lu ñu mën a fàtte, unforgettable mooy loo xam ne mënuñ ko fàtte. Ok, our childhood is unforgettable, lu kenn mënul fàtte la. But look at our children now. But look at our children now. Oh, waaye xoolal suñuy xale yi léegi, xoolal léegi. Oh, ñun suñ jamono kenn mënul ko fàtte. But look at our children now. Waaye xoolal ci sunuy xale léegi, xoolal sunuy xale léegi, sunuy ndaw. Look at them. Try to observe their situation. Jéema la observer seeni mbir. They are immersed in screens. They are immersed in screens. Ñoom daal dañuy nuur rekk ci écran yi, dañuy sëgg rekk ci écran yi, duñu bàyyi xel leneen. They are immersed in screen. Ñoom daal ci écran yi rek lañuy nekk, duñu bàyyi xel leneen, duñu lijjanti leneen. Mooy Saliou, that's true. Their lives revolve around computers. That's true. Their lives revolve around computers. Ah, loolu moom dëgg la moom kay, seen dund gi moom mu ngi aju rek ci ordinateur. Revolve donc gën naa yokkoo ci wala gën na aju ci wala nekk na di nangam. That's true mooy loolu dëgg la. They don't even have friends to talk to. They don't even have friends to talk to. They don't even have friends to talk to. Ñoom même duñu am sax ay xarit yu ñuy waxal, même duñu am sax ay xarit yoo xam ne la ñuy waxtaanal. What a shame. They don't even have mooy they don't have any friends or they don't have friends, amuñu sax xarit. To talk to mooy wax ak ñoom. Ali, let's teach them how childhood days should be spent. Let's teach them how childhood days should be spent. Phrase bi am na solo. Nañu leen jàngal nan lañuy doxee ndaw. Our childhood was unforgettable. Now we know, we have experience about it. Let's teach them how childhood days should be spent. Okay? Just like ours were. Just like ours were. Phrase bu gàtt waaye bu am complication. Just like, bu la neexoon nga ne just like our childhood was spent, comme ni nga xam ne la sunu la ñu dépend la ñu jaarale woon sunu ndaw ñun. Ok, boobaa da nga naan our childhood. Fii nag doo wax our childhood, boo ne ours, turu la ñu moom du ñëw, da ciy dugg. Moo tax just like ours were, li fa nekkoon mooy just like our childhood days were spent. Just like mooy comme rek ni nga xam ne suñuy ndaw wala suñu jamonoy ndaw fan yooyu ni ñu ko dépensé woon. Spend tim nga bàyyi xel mu ngi bàyyi ko ci, maanaam spend mu ngi bàyyi ko ci spend. Spend mooy dépenser, mooy dundale tim teg ci. Spend money mooy dépenser xaalis. Ok, fii la ñuy yem ci leçon bi, di la jox dig daje ba beneen bi ñëwaat ci English conversation bi in wolof. Ngeen ànd ci ak Mr. Ba. Thank you so much. Bye.